Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel ak a topp Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Alkitab. Alkitab ñu di ko amal yoor yooru ajuma ju jot ci waxtu wi bu 9h jotee jàpp 11h45, ngeen baaxoo ci ànd ak fadilatu imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall ak imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye ak seen mbokk Mbàkke Sylla. Xam naa daan ngeen dégg jamono ji ñaari ajuma ak ñett yi bu ñu ubbee, Oustaz Alioune Mbaye mooy ubbi jotaay bi, waaye itam lu ko jiitu Oustaz Alioune Sall mooy kilifa jotaay bi. Oustaz Alioune moom mi ngi ci conseil, xam naa bii mooy ajumaam ju mujj jombut ci conseil bi. Bu ko defee ay bis gii di ñëw rek yàlla mën naa def mu dellu siwaat àndaat ak ñun jotaay bi ni mu ko baaxoo defee. Ñu ñaan borom bi mu defal ko noppalub jàmm, sàmm ko ba mu dellu siwaat ak jàmm. Oustaz Alioune Mbaye it dafa tukki tukkib jàmm boo xamante ne moo tax jot a teew tey ci jotaay bi. Moom it ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko, dem sàmm ko dellu si ba mu ñëwaat ak jàmm ci jotaay bi incha allah. Moo tax kon Alassane Thioune ñu fas yéene, Assane Thioune ñu fas yéene wuutuwaat suñu ñaari soppe yooyu, suñu kilifa Oustaz Alioune Sall, suñu xarit imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye ci jotaay bi, fas ci yéene ànd ak yéen. Xam naa dana wéet, waaye itam noonu la mbir yi di doxe, ndax itam damay faral di wax ne sax dàkk ci mbir moom borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom. Doomu aadama day teew ak di wuute, waaye itam bu ko defee ñu jéem a mot lente incha allah. Nuyu leen, jaajëfal leen. Bu fi Oustaz Alioune nekkoon, bu daanee lee day wax Oustaz Alioune Mbaye ne ko nu jotaay bi fas yéene tëddee, mu wax ko ko. Xëy na noona lañ koy jéem a tëralee, mën naa bañ a doxe noona nag, ndax ña ko doon doxal ñoom wuute nañ. Buñ ca noppee mu jox ma, ma wax numéro téléphone bi mbokk yi jaar ngir jokkoo ak ñun ci jotaay bi. Ba léegi numéro yooyu soppeekuwut. Ñi ne ci biir réew mi danañ mën a woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew 33 841 22 33. Loolu bu 10 heures jotee lay doon. Buñ ca noppee xëy na mën naa bañ a doon laaj ak ay tontu, waaye danañ mën a dugg joxe seen ay contribution, joxe seen ay waxtaan. Li ci di laaj ñu bind ko, dajale ko, dencal ko kilifa yi ba ñu ñëw ak jàmm insha allahu taala. Ala kulli xaal noonu la ñuy wéttalante yéen ci yoor yooru ajuma ji ba 11h45 jot, ñu door a yëkkati jotaay bi incha allah. Gannaaw nuyoo yooyu ak siyaar yi, jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi, jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jot li waan nuyoo Oustaz Alioune Sall. Bu fi ñëwoon day ubbi téléphone am tiim ko, salaamun yi ko mbokk yi yónnee yëpp mu daal di koy joxe, jombut ma ngi koy bind di denc, bu ñëwee jox leen seeni salaamun. Naka noonu itam la ko Oustaz Alioune Mbaye doon defee. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di beral ab nuyoo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal daara ji, moo xam ñi nga xamante ne ñoo nekk jamono jii di ñu topp la, ñi nga xam ne ñu ngi ci seen yoon jëm ci seeni barabu liggéeyukaay, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey ànd ak ñun ñëpp, ñoo ngi leen di topp, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa li dox suñu diggante ak 9h45 dañ ciy jéem a ànd ak yéen rek waxtaan woo xamante ne ni mën naa doon waxtaan yoo xam ne jamono da koo laaj, ndax borom bi subhaanahu wa taala noonu la mooñe àdduna. Bis bu nekk daa am lu cay xew, waaye lu ca xew lu nekkit day soxla mu ànd akum njàngat. Njàngat yooyu démb ci guddi ci albidaaya ñëwoon nañ bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii mooy defare ab diggante. Defare ab diggante xaaj yu baree bari moo ci nekk, waaye rawatina bu jamono tollee fii ci crise bi nga xamante ne moom la ñu dund. Naga ni si démb ñu baree bari ci seen barabi liggéeyukaay teewuñ fa, ñu baree bari seeni doom jàngiwuñ, ñu baree bari bari nañ yitte yoo xam ne waroon nañ koo doxi te doxiwuñ ko. Li waral lool nag jàpp ma ne lu ñu war a bàyyi noonu rek la, mel ne dara xewut, wala ñu jàpp ne lislaam daa ñëw wax leneen lu gën a farata loolu. Tey jii moo xam jumaa yi la, moo xam bayaan yi am ci jumaa yi la, moo xam émission yi am ci rajo yi ak télé yi la, képp koo xamante ne am nga kàddu goo xamante ne kàddu dëgg la, kàddu gu am njariñ la, yëkkati ko jëme ko ci loolu, daa mel ne farata piir la, ndax leneen luñ mën a waxtaane buñ ko talut duñ ko mën a def niñ ko war a defee. Kon tal gi daa bokk ci yi nga xamante ne da cee baax lool. Moo taxoon démb ma laajoon ab laaj boo xam ne yonent yàlla Luut waxoon na ko, alaysa minkum rajulun rashid, waaye ndax ci suñ biir am nañ ñoo xamante ne buñ yëkkatee seen kàddu Seen kàddu yooyu mën a def jeexital ci li nga xamante ne moom la ñuy dund. Ndax damay faral di wax ni kenn ku nekk am na ku nekk ci sa kanam, kenn ku nekk am na koy déglu, wala kenn ku nekk am na koy ruse dara. Bu ab jotee daan am ca kër ya, ca pénc ya, léeg-léeg nit daan na mer lool, am ku ñëw teg ko loxo mu bàyyi lam jàppoon. Nit yàgg naa bàyyi lum jàpp lool, loo xamante ne jàpp na ne bu ko bàyyee ñu xeeb ko, wala bu ko bàyyee mu jural ko ñu maanaam ñu cof ko, waaye mu bàyyi ko ndax jàmm ju gën a yaatu loolu. Defe naa li gën a yaatu suñu diggante ñun ñëpp mooy réewum Sénégal moo gën a yaatu, mooy liñ bokk, mooy li nga xamante ne nii mënuñ koo séddoo. Te kuy wax it da ngay wax ne réew mi moo ma ñor. Ñaar ñi nga xamante ne ñooy wax, ñaar ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe, bu fekkee ci jafe-jafe boobu képp laay waxtaane, ñi jàpp ne mooy li ñu indil li ñu dal. Aji wax la ju wax ba noppi am ku jàpp ne da koo duural, maanaam li mu wax askanale ko ko, wax jooju wérut. Ñaaree am léegi waxtaan xool, bu fekkente ne kii wax kat li mu wax xëy na njuumte am na ci, wala ni mu ko waxee jàpp nañ ne waru ko woon a waxee noonu, wala demeewut noonu, dellu ginnaaw ca loola te jàmm am wàññiwut dara. Ku jàpp ne dañoo xuus say àq itam, nga dem ba gis ne la muy yàq moo ëpp fuuf sa jëmm ji, maanaam am réew, ay diggante, alali jàmbur yu baree bare am ca, dellu ca ginnaaw ca loola wàññiwut dara. Jàpp naa ne tey jii képp koo xamante ne ni day joxe kàddu, kàddoom war naa jëm ci fànn googu ba ñu gën a ñëw ci diggante yeeg yi nga xamante ne nii mooy rafetal diggante yooyu. Loolu lañ gën a soxla ci ak parparloo, loolu lañ gën a soxla ci lépp lu mën di doon. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne maandute ak justice bu tegu ci yoon mooy fondement wu nguur, mooy li koy dëgëral. Mooy fondement wu nguur, mooy li koy dëgëral. Al adlu nga xamante ne mooy jox kenn ku nekk ak xam ji nga xam ne moom la yellool jamono jim doxe ba àgg ci, ñu jox ko ko niñ ko ko war a joxe. Dañuy faral di wax ne baat boobu sax borom bi subxanahu wa taala da koo fonk ba boole ko ci ay turam, ba boole ko ci turam yu rafet yi nga xam ne ak meloom yu màgg yu sell yi nga xamante ne moom la melowoo. Maandute léeg-léeg ñu waxtaane ko mu nekk ay xeet yu baree bari moom maandu, ndax maandu ci diggante ñaari way xuloo yi daa mel ne day war ci ñoom. Kenn ku nekk bu ñëwee te ñu am ay jafe-jafe, ke leen di àtte doon ku maandu ci seen diggante, ba kenn ku ne mu jox ko la mu yellool ci ay àq, jëlal ki nga xamante ne dañ koo tooñ ay tooñaangeem delloo ko ko, loolu dana bokk ci liy indi jàmm ci mpénc. Waaye maandute ci ay wax, maandute ci buñ demoon ba ca jaay jënd, mooy ca peese ba wala natt ga, yooyu yëpp bañ caa wàññi àqu kenn. Foofa sax la suñ borom di waxee ci suratul mutaffifin: alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin azim. Borom bi nee na mbugal day ñeel na ñi nga xam ne lu jëm ci seen bopp ñu def ko ba mu rafet, lu jëm ci ñeneen ñu ñaawal ko. Bu dee peese la, bu ñu jëmale ci seen bopp dañuy peese ba mu daanu, bu jëmee ca keneen ñu wàññi ko. Bu dee natt, li ñuy natt jëmale ko ci seen bopp day mat sëkk, bu jëmee ca keneen natt ga du mat. Bu dee ay wax, bu jëmee ci fiñ far ñu rafetal ko, dégg ko déggin wu rafet, bañ koo interpréter benn interprétation bu ñaaw. Bu jëmee ca fa nga xamante ne faruñ fa, ñu ñaawal ko, bonal ko, indi ca fitna yu bari. Borom bi nee na ñooñu dey xanaa xamuñu ne ëllëg dana bis dana ñëw, te mooy rendez-vous mag ba nga xam ne kenn du ko wuute. Kon borom bi bëgg na ku maandu jëm ci loolu. Noonu itam lay soññee ci maandu jëme ci diggante ñaari way dencante, nga xamante ne boo ñëwee ci kër gaak ya nga xam ne moo fa aju, ca dëkkuwaay ba, ca lekk ga, ca naan ga, ca col ga, ca dépense ba, yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala bëgg nit ki maandu ci, yamale ci, rawatina bu fekkee daa am lu ëpp ñaari soxna. Waaye noonu itam la bëgg nit ki maandu jëmale ko ci ay doomam. Ki am lu ëpp benn doom sax dañoo bëgg mu yamale ay doomam, yamale ay doomam ba bu doon dafa fóon kenn ci ñoom sax, bu fa ñenn ña taxawee kenn ku ne fóon ko ci jë la ngay joxe ca kado yaag may yaag yépp. Ndax loola boo ko defut mooy indi ak noonoo ci seen biir, ndax kiñ jàpp ne moom nga gën a favoriser, buñ mënta faj loolu mën na leen a jur, mën na leen a jural ak noonoo, mën na leen a jural ñu mere ko, mën na leen a jural li nga xamante ne ak yàq la. Waaye maandu gi gën a yaatu nag mooy maandu gi nga xam ne mooy dox sa diggante ak nit ñi. Al adlu maa kulli naasi mooy maandu mboolem nit ñi nga maandu ci ñoom, kenn ku nekk nga jox ko àq ji nga xam ne moom la yelloo. Loolu nag moo xam nit ki sax biñ koy wax ab jullit la, moo xam du ab jullit, moo xam koo kontaan ci moom la, moo xam du koo kontaan ci moom, waaye kenn ku nekk nga jox ko àqam, kenn ku nekk nga jox ko wàccuwaayam, donte sax da nga koo mere wala donte sax dafa dëng.
Wala donte dalaa def safaan ba, du tee bu amee dëgg nga jox ko dëgg ga. Wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun. Borom bi nee na dëngteg ak nit bu mu leen yóbbu ci ngeen bañ a maandu, dëngteg ak nit bu mu leen yóbbu ci ngeen bañ a maandu. Maanaam ñàkk ànd ak nit bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu, ñàkk faral nit bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu, ñàkk bokk ak nit ki parti bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu, ñàkk bokk ak nit ki ay gisin ci àdduna bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu. Yàlla nee na maandu leen, ndax maandu mooy li gën a jege ak ragal yàlla. Maanaam maandu ci ay wax, maandu ci ay jëf, loolu yóbbu ñu ci ñu maandu ci atte, maandu ci analyse yi, waaye maandu ci mën a dox jàmm ci am pénc. Xaw ma man réew a ko soxla wut, waaye suñu réew mi soxla na ko. Te nag yi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi muy jàll, dafa am yoo xamante ne wax naa ko sax biig, mënees na koo faje atte, waaye góom bi atte di faj léeg-léeg mu bàyyi ab liggéey bu rëy. Te bari waa na lu doon xew loo xamante ne bu demee ci yoon, yoon am na ci dogal, waaye ñi nga xamante ne am nañ tawféex am kàddu ñum man di doon, maanaam du ma wax mukk ne na kilifa yi wax wala bu kilifa yi wax, ndax mën nañoo bañ a àgg foofu tey, waaye responsabilité yu partagé wu la yoo xamante ne kenn ku nekk am na ci wàll. Jàpp naa ne fi mu ne man ba ci magi politique yi fi nekkoon sax, nga xam ne dañ doon politique te doonoon ay mag ci wàllu politique ba seen wàll jeex, ñu fekke démb fekke tey, Sénégal defal leen lu ne, war nañoo mën a def ay kuréel dem seeti ñaari wet yépp wax ak ñoom, kenn ku nekk am loo bàyyi, kenn ku nekk am loo téye, rawatina nag wet gu mag gi nga xamante ne nii mooy wetu nguur, ndax boroom caq bi nga xamante ne réew mi daje rugal la ko, dafa am àqu sàmmal réew mi caq boobu ba tekki ko takkal ko keneen. Wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun. Maanaam tey ñay dox tànk yooyu, jéegooy rafetal yooyu, jéegooy indi jàmm ci réew moomu, ñaar rek kay mën a am. Ku wax ne diw dañ ko jàpp ci rapport sàngam, wane ne daa jël lu moomut, daa jël lu moomut, te kooka gis ne jàppuñ ko ca, te ñu baree bari doon ko wax, waaye gis nañ ne wax ji moom ki ko wax ni mu toll ci politique tax na naqari na ma lool ba ma bëgg ko cee topp. Ñaaray am, ndax la nga wax ca rapport boobee la nekk wala nekkul ca rapport boobee. Su fekkente ne li ñu bari di wax ne rapport boobee moom waxu ko fenn wala benn rapport waxu ko, waaye nit ñaa ngi ko doon wax ba am nañu ci bind téere, nit am oyof gu toll ne yëg ne li juumloo ñu bari moom a juumloo, xëy na njuumte la ci turu rapport yeeg nangam nangam. Ku juum nag da ngay dellu ginnaaw, ku juum da ngay jéggulu, ku juum da ngay nangoo bàyyi mu sedd. Nit it danañ ko tooñ tooñ gu wér, xuus ci ab deram wax ko naka sudut noonu, waaye fayu say àq bu naree jur ay yàqu-yàqu yu baree baree bari cim réew, day toll foo xamante ne dignité wu doomu aadama wala sama carrière politique wala sama avenir wala sama nangam wala benn jeu day toll foo xamante ne dootu ko jarati. Loolu nag nit du ko mën a defal boppam, nit du ko mën a defal boppam. Day am foo xam ne bu fa nit tollee mën naa ñëg ci ñaari fànn yépp, waaye li nguur di rëy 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 ba ñaan force moom luwaa ko yor, ba ñaan république bi ci boppam moo foor, yooyu yépp ñun ñoo ko tax a foor. Ñun ñoo tax loi yi nekk fi, suñu njariñ dong la ngir réew mi am jàmm. Ñun ñoo tax république bi nekk fi, ndax itam ngir réew mi doonum réew rek la mooy tax ab république door a mën a am, yépp door a mën a am. Waaye yooyu bu ñuy bëree ba yàq ko, bu ñuy coow ba dagg njoowaan gi, ba muy tuut ku bëgg a toog ci kaw ñu lay joowit doo fa toog, te ku toogoon ci kaw mën ngaa daanu. Kon walaa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu, borom bi nee na aadilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun. Kon jëflante akuk noonoo ak ñàkk juboo bu mu la yóbbu mukk ci tooñ, bu mu la yóbbu mukk ci tooñ, ndax tooñ baaxut. Mbokk yi, maandu wàccuwaay bu rëy rëy la am ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi ne wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin. Waaw, maandu leen, yamale leen, waaw, dox leen ci ak maandu, ndax yàlla nee na ñi nga xamante ne ñooy ñu maandu ñi, ñooñu daal ñu ko jubu lañ, ñooñu aw nitam lañ, te itam bëgg na leen. Moo tax imaam Abu Hurayra radiyallahu anhu di ab saxaaba aljalil nee na imaam boo xamante ne dafa maandu jubal ca lañ ko dénk, al imaama al aadila fi raiyatihi, buñ ko waxee mën naa doon imaam ji jiite julli gi, ndax baat boobu rek la ñuy wax ci daara ji, waaye mooy njiit rek, njiit président bi nga xamante ne dafa maandu ca lañ ko dénk, dafa maandu ci alali askan wa, dafa maandu ci wàllu àtte, dafa maandu ci wàllu parparloo, ci wàllu politique ak taxawaay.
Ki nga xam ne dafa jiite ab parti, mbooloo topp ko, moo xam opposant la wala déet, waaye day doxal ak maandu ca ay discours am, doxal ak maandu ca taxawaayam, doxal ak maandu ca position ya muy jël. Nee na kooku day moo ëpp tiyaaba jaamu yàlla bi nga xamante ne jaamu na yàlla lu mat 100 at. Waaw, afdalu min ibadati al aabid fi ahlihi mi'a sana. Ki nga xamante ne dafa jaamu yàlla 100 at, ki nga xamante ne dafa jiite ba noppi maandu moo ko ëpp tiyaaba. Kon jiite ba noppi maandu yombut, ndax waxoon naa ne ca waxtaani almisbaax yi ñaari conseil yi nga xam ne ñoo am. Conseil boo xam ne moom bitaana su la, lim lay digal lu bon rek la, lu baaxut, yaa fi nekk, nguur a fi nekk, yéen a yor force bi, ñii yaa leen man, coow li du mujj fenn. Xam nga léeg-léeg nit wax ne Sénégal moom dañuy coow rek xëy bàyyi, waaye buñ seetloo at yi ñu génn, manifestation yi ak yii di xew, yàq-yàq yim yàq ci société bi, fa mu ñu jëme baaxut, fa mu ñu jëme baaxut. Yóbbu nañu ci ndaw ñu baree baree bari ñeme nañ dem kaso léegi, nga xam ne doonatut problème ci ñoom, jaaxalatulee nit, ndax dañoo gis ñu dem génn ñëw rencontré nañ fa nekkee woon, mujj gi dem kaso dootu nekkati benn problème. Dem nañ ba mujj yàgg yendu ci mbedd mi di taali puno, miracle la war a doon, nga xam ne buñ gisee puno buy tàkk ñépp a war a yëg ne lii dara la. Dem nañ ba mujj yàgg loolu dootu nekkati dara. Te damay faral di wax ne manifester ak naqarlu am mbir moo kuy fëgg ab bunta yam. Bu nee koŋ-koŋ, boo ko ubbilu tam am sañ-sañu dugg ci biir, du fëgg benn yoon. Boo muy tuut fëgg bu mujj bi mooy gën a metti, mën naa dem ba àgg ci dajji bunt comme ni mu amee ci yeneen réew yi, te loolu gënut. Kon maandu ak jubal dafa doon loo xam ne sécurité nit la, sécurité nit la ci àdduna, sécurité nit la ci àdduna. Waaye day tax nit ki itam am kaaraange, day tax nit ki amuk dal. Njiit lu maandu bu tëddee nelaw, njiit lu maandu bu tëddee nelaw, ku maandu ci li ngay doxale itam ak koo mën a doon, ba ci sa waxtaan wii nga toog di waxtaan sax, maandu gi nga ciy doxal ak équilibré gi nga ciy jéem a def, bu ci yàlla àndee, boo noppee nelaw, boo noppee doo ànd ak menn xel moo xamante ne dalut. Moo tax maandu sécurité la. Dañuy nettali kenn ci ndaw yi buur yi nga xamante ne dañoo jamonoonte woon ak ki nga xam ne mooy Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Dafa ñëw Madina di seet Seydina Omar mi nga xam ne mooy amirul muminin, di président de la république, jiite jullit ñi. Ba mu ñëwee ca pénc ma laaj ko, ñu joxoñ ko garab gu ne ca gannaaw kër ga, ne ko yaakaar naa moo toog fële ca gannaaw garab ga. Ba mu ñëwee fekk Seydina Omar di nelaw, tëdd ci ron garab gi di nelaw, nga xamante ne basang gi mu tëdd mi ngi marqué ci lex yi jeexeeti basang gi. Waa ji yéemu lool, ne ko li la may lii de, li mën a tax, maanaam dafa laaj sax kayfa yanaamu xaakimul muslimin, waaw, njiitul jullit ñi, président de la république bi, nan la mën a nelawee fii ci ndànd foy foy nga xam ne amuti garde du corps, soxlawut ay cortège, soxlawut ay oto yu ñu belende, soxlawut benn sécurité bi, soxlawut yu baree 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 bari. Ndax lan? Mu ne ko xakamta fa adalta fa amanta fa nimta yaa Omar. Ne ko yow day da ngaa àtte ba noppi maandu ci ni da ngaa jiite ba noppi maandu ci ni nga jiitee, àtte ba noppi maandu ci ni nga àttee. Looloo tax nga am sécurité bii nga am, moo tax fu la neex nelaw. Waaw, moo tax nga am sécurité bii nga am, moo tax it fu la neex tëdd, fu la neex nelaw, yow Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Ndax li la may loolu mooy njiit lu maandu day indi ak dal. Waxuma la ak dal ci moom mi jiite, waaye day indi ak dal ci réew mi. Day tax réew ma ñëpp am jàmm, day tax réew ma ñëpp ne ci sécurité. Waaye ak ñàkk a maandu wala xëccoo buta dakk day indi ak ñàkk a dal ci am réew. Démb am na ñu yàq seen alal ñoo xamante ne seen yoon nekkut ci yëf yi, ñoom defuñ ci dindi wuñ ci. Gis naa ko oto bi mu wane ne dañ koo lakk, nee na dañ ko indi di ko defarloo, dénk ko ko, nga xamante ne ko ko indi dafa feebar, ñu jaar fa doon lakk ab Dakar Dem Dikk lakkaale ko, nga xamante ne maanaam Dakar Dem Dikk bañ doon lakk warut, moom miñ ci lakkaale far mu gën caa dee far. Am ñoo xamante ne seeni bitig la ñuy wone nii ci internet bi, foo toog gis ne dañ koo dajji, buub la fa nekkoon ba mu jeex. Am ñoo xamante ne nii nañ def ba dajale loola liggéeyub ay ati at la. Waaye nag ñàkk am sécurité ci am réew mooy indi loolu. Moo tax ñàkk sécurité googu lépp lu koy jur day mujj dépasser intérêt politiciens yi rek. Maanaam ilimaan bu toog wala jàngalekatu diine bu toog daan ne ah politiciens yi moomuñu réew mi, wala politicien bu toog daan ne ah diw daa war a bàyyi li muy def. Mbir mi day toll foo xam ne day ëpp loolu, maanaam dafay jiggi ñaari nit, waaye day doon loo xamante ne képp ku nekk ci réew mi rek engagé na la. Am na ñoo xamante ne dañuy xëy suba woo seeni doom ne leen bu leen génn, toog leen, wutiwu leen foofa dara. Am ñoo xam ne seeni doom jàngiwuñ, waaye ca wet ga jafe-jafe yu baree bare nga am yoo xamante ni kenn xamut fu mu yem. Moo tax kon maandu mooy sécurité aw askan, mooy sécurité aw askan. Dox ci luy rafetalit mooy sécurité aw askan.
Te force boo gis mu taxaw, lu force ba rëy rëy, dafa am force bu nekk ca kawam boo xam ne moo ko gën a rëy. Te force yooyu borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci suñu réew mii. Te nag képp koo xam ne da ngay atte, képp koo xam ne da ngay atte, dalaa war nga atte ci ak maandu, donte ki ngay atte da ngaa far ak moom. Maanaam ñaare ñëw ci yow, kenn ki doon sa péete, mën naa doon sa mbokkum deret, mën naa doon sa mbokkum pas-pas, wala mu doon sa mbokkum parti. Waaye li ngeen gën a bokk, yéen a bokkaat réew mi, même bu fekkonte ne sax bokku leen biir réew mi sax, ba àtte teew sax, ñun la atteel àtte bu maandu. Yàlla loolu waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam: inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi li taxkuma bayna annaasi bima araaka allah wala takun lil qaa'iniina xasima. Yàlla nee na yonent yàlla Muhammad, damaa wàccee ci yow alquran waaye ci dëgg. Ndax lan? Ngir nga àtte nit ñi, ngir nga àtte nit ñi ci gisiin wi la yàlla jox. Waaye ab workat koo xamante ne nii ab tappalekat la, koo xamante ne boroomi pexe la, bul nangu mukk muy utiliser àtte ndax tabax ci ay pexeem, ndax parparloo di la ci yóbbu, loolu warut. Ay jii dañoo wax ne dafa wàcc ci yenn waay joo xamante ne dafa sàcc mbubbu koŋ, mooy mbubb yi ñuy sol bu ñu xare. Moom la sàcc. Bi mu ko sàccee def ko ci saag bi mu yoroon. Saag bi nag sunguf da cee nekkoon wala sànqal. Bi mu ko ci defee, saag bi daa bënn ca suuf, muy dox nag dem ak moom, maanaam sunguf sa topp yoon wi nag def ak buum ànd ak moom. Bi mu ñëwee moom mii di Tuxma la waa ji tudd, maanaam Tuxmata ibnu Ubayriq, daal di koy yóbbu nag dénkaane ko ci benn yahud bu ñuy wax Zayd ibnu Samin. Bi mu ko dénkee mbub moomu nga xam ne moom la sàccoon, daal di dem nag toog. Ñay topp caawoog sànqal si wala sunguf si ñëw ba këram, mu giñal leen ci yàlla ne leen jëlu ko, mu giñal leen ci yàlla ne leen moom sàccul mbub mi. Ñi topp caawoog sànqal si ba ñëw ci kër yahud bi, ba ñëwee nag fekk ko fa, ba ñëwee fekk fa mbub mi, mu ne leen jëlu ko, jëlu ko. Waaye ki nga xamante ne mooy Tuxma, moom moo ko dénk, moo ko indi dénk ko ko. Ñu ñëw ci Tuxma, Tuxma ne leen dénkuma ko. Ñu daal di ñëw nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom mbokki Tuxma yi nga xam ne ñooy banu Safir. Ba ñëwee ci moom nag wax yonent bi ne ko sa mbokkum jullit di suñu mbokk ak askan wi ñu bokk, moom lañ tuumaal ak sàcc, waaye yahood bi nar ko koo jiiñ, bañ nar a dal ci kawam, ñu bëgg na nga dal ci kaw yahood bi, leeral yëf yi. Wax nañ ne sax fa hamma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yuaaqiba al yahud, borom bi wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ngir fas yéene ñu dal ci kaw yahud bi, ndax jàpp ne kii mbokkum jullit la, mbokkum jullit mi defut loolu, waaye ki mu bokkalut diine, dëkkandoo bii nga xamante ne ci leneen la bokk moo ko def. Xoolal ñaar yooyu nga xamante ne wàllu askan, wàllu famille, wàllu parti, maanaam intérêt parti moo taxaw, parce que intérêt parti gi mooy intérêt l'islam. L'islam mooy parti bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy secrétaire général bi. Léegi nag am na kuñ tuumaal kook dañoo wax ne ci biir parti bi la bokk, waaye moom kat liñ ko tuumaal dëgg la de, dafa defi pexe nag, dafa defi pexe ba jël yëf ya dem dénk ko kërug yahood goo xamante ne nii moom da ko faa dénkaane, ñëw toog këram nag ne fogum. Bi ñu ubbee enquête bi gis nañ ne moom la, waaye nag léegi parparloo day taxaw, ndax buñ ko defee dañ ñaan kon ab jullit lañ def lii, mu mel ne kon li gars yi di wax ci penc mi naan ah ñiñ bokkalu diine ñoo ñu gën a jub de, ñoom duñ def nangam de, ñoom duñ def nangam de, loolu lépp mën naa am. Waaye alxuraan ñëw nag leeral loolu. Suñ boroom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li tax ma wàccee ci yow alxuraan mooy nga àtte nit ñi ci dëgg, waaye ab workat, ab tappalekat, kooku bul ko def mukk muy sa parandoo. Waaw, kooku bul ko def mukk muy sa parandoo. Mbokk yi, aaya ji kilifa gu nekk am nga ci wàll, njiit lu nekk am nga ci wàll, kenn ku nekk am nga taxawaayu wala takun lil xaa'iniina xasima. Ñoo bokk parti, wala sama rakk la, wala sama mbokk la, wala moom laay jàppale ci politique, lu tax mukk nga ne lu mu def rek baax na, wala li mu def nii mën na maa jural ay intérêt yu teew, kon danaa ci sukkandiku exploité ko ba man cee gagné combat. Loolu la yàlla tere yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom la tere ñëpp. Kii sama farandoo la boo xamante ne discours am daf maa arrangé, doxalinam ci politique am daf maa arrangé, tax na lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu mu wax ànd naa ci ak moom. Loolu itam wala takun lil xaa'iniina xasima day dugg foofu. Amut jenn wax, jenn aji wax joo xam ne waxam ja amut luñ cay lañ mbat, rawatina nag yi ñuy wax nii, ndax nit li koy juumloo mën naa bari, nit ki li koy juumloo mën naa bari. Par parloo nag mooy jàpp ne waa ji du juum, par parloo mooy jàpp ne waa ji kat daa tooñ, waaye dañ ko bëgg a tooññar bi, dañ ko bëgg a utiliser, dañ ko bëgg a sacrifier, dañ ko bëgg a def nangam, dañ ko bëgg a def nangam. Léeg-léeg par parloo yóbbu nit foofu.
Moo tax ñi nga xamante ne yàlla musal na leen ci parparloo, yëkkati seeni kàddu yoo xam ne dana indi jàmm ci pénc mi, loolu warteef la ci ñoom. Bu ma nee ñi yàlla musal ci parparloo nag, loolu mën naa nekk mucc ci par nag. Ku honnête sax da ngay am foo far, da ngay am foo féete, am bëgg-bëgg boo am ci mbir. Waaye nag parparloo mooy fii laa féete lépp a baax, fee laa féete wut dara baaxu fa. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee loolu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne dafa maandu te doon attekat bu mag bi, moom mi nga xam ne dafa maandu te doon chef de l'état bu jub bi, moom mi nga xam ne dafa maandu te doon ki nga xam ne indi jàmm ko indi ci pénc mi, moom mi nga xam ne dafa maandu ba tax du ragal loi bu dal ci kawam, donte moo jiite, donte moo yor force bi, donte mën naa manipuler, defut loolu. Waaye bal qaama wa a'lana bi wudu'i wa saraaxa anna al yahud bari'un wa anna saariq muslim. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa taxaw leeral leeral gu wér cëng ne yahud bi kat ku set wecc la. Waaw, malgré ab yahud la, bokkut ak ñun diine, waaye nag ku set la, sàccut, du moom moo sàcc yëf yi. Waaye jullit bii di Tuxma mooy ki nga xam ne moo sàcc mbubum waa ji. Jàmm ne ñooyu. Xoolal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam digganteem ak maandu, xoolal digganteem ak atte ci fànn googu. Ki nga xam ne mooy Sidna Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, amirul muminin, mi nga xam ne fu ñuy jàngalee bonne gouvernance xel yi dem ci moom. Wax nañ ne dafa yabaloon benn gouverneur fii ci Égypte, ci dëkk bu ñuy wax Misr, ñu di ko wax Omar ibnu As wala Amr ibnu As. Keroog ba mu ko fa yebalee benn bis, doomi Amr ibnu As di rawante ak koo xamante ne ni ab citoyen simple la, moom baayam du gouverneur, du député, du ministre. Ñuy rawante ca course ba, kooka raw ko, ndax rawante yi fos yi moom, fos yi xàmmewuñ fosu ministre rek ak fosu ab jàngalekat. Ba mu ko rawee, doomi Omar ibnu As ja, Amr ibnu As ja, jël xiir gam yoroon, waaw, dóor ko, dóor ko, dóor ko waaja, waaw, dóor ko waaja, ne ko faraj, waaw, ne ko man maay doomi ñaar ñu tedd ñi, ba noppi nga di ma raw. Ah, waaye àdduna bu am maandute, àdduna bu tegu ci yoon, oyof mbubb wala ñàkk am xaalis wala néew doole du tee ñu jox la say àq. Xoolal fa kataba, waa ji dafa daal di bind loola, yëgal ko ki nga xam ne mooy Omar ibnul Xattaab, wala dafa ñëw ca moom ca aj ga, ñëw nettali ko, wax ko ki nga xam ne mooy amirul muminin. Ba mu ko nettalee rek, Seydina Omar dafa bind ki nga xam ne mooy Omar ibnul As, ne ko na ñëw wuy si ko, bu jotee ci leetaram bi na ñëw wuy si ko te ànd ak doomam, na ñëw wuy si ko te ànd ak doomam. Gannaaw ba Omar laajee ña fekke wax ja yépp, ñu ne ko dëgg dëgg nii la demee, dëgg dëgg nii la demee. Mbokk yi, kii Seydina Omar di àtte di ko teg ay daan tey, ab gouverneur la bu mu yebal ca dëkk sàngam, ki muy jël ay àq di ko jox, fas ko yéenee jox tooñaange yiñ ko tooñ, ku ñu waxut aw turam la sax ci nettali bi, ndax jaa rajulun rek lañ wax, nga xam ne aw turam sax foofuñ ko xam ba man koo bind, ndax jàpp guñ jàpp ne mbub ma daa oyof wala amul taxawaay. Waaye keroog Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu dafa jox waaja ab yar, xiir gañ ko dóoroon la ko jox, ne ko fayul, mu dóor ka ko dóoroon faraj fayu. Waaw, ne ko yow mi nga xamante ne yaay doomi ñaar ñu tedd ñi, waa ji fayu ci yow tooñaange yim la tooñ. Daal di wax nag ne kañ lañ jàppe nit ñi ay jaam, kañ lañ bëgg a jàppe nit ñëpp ay jaam te seen ndey yi jur leen ñu dooni gor. Waaw, kañ lañ bëgg a jàppe nit ñi ay jaam te seeni ndey yi jur leen ñu doon ay gor. Mbokk yi, ak pal taxut ña nga yilif doon ay jaam ci yow. Nit ñi bëgg la it taxut nga gën leen ba tiim leen ba sañ leen a nappaaje. Ci jamonoy Seydina Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu, am na jenn waay joo xam ne ci sangi arab yi la bokk. Bi mu tuubee nekk jullit, dafa ñëw di aj si. Bi muy tawaaf, am kenn ku joggi catu armalam, mu geesu rek dóor ko ci kanam, ndax da koo xeeb, dafa xeeb waa ji. Waa ji day mbu borom bu mu oyof, xëy na jaam buy door a tuub wala yu demee noonu. Waa ji ñëw jàmbat ko Seydina Omar. Seydina Omar teewal ki dóore ak kim dóor, ne ko fayul, mu fayu. Ba mu fayoo, waa ji ne ko ndax ñun ñaar ñoo yem? Lii de yéem na ma, ndax ñun ñaar ñoo yem ba tax nga war ñoo màndaxee nii mu may dóor ci digg mbooloo mi? Seydina Omar ne ko naam, al islam sawwa baynakuma, l'islam moo yemale seeni diggante, yéen ñaar yéen a yem, ndax l'islam moo leen yemale ba ngeen yem. L'islam moom taxawaayam da caa bokk jox kenn ku nekk àqam, jox kenn ku nekk lim moom, jox kenn ku nekk dayoom, waaye jox kenn ku nekk lim war a am. Mbokk yi, buñ ko doon defee nii, jël àq yi ci maandu. Waaye am réew bu ñu nee ba kenn wóolowut a bàyyi sa bopp sa moroom, léeg-léeg sax nit feebar nga dégg ko fi ñu ne fajoo ci hôpital sàngam wóorut. Léeg-léeg nit bëgg a dem ci yoon ñu ne dem ñu lay àtte wóorut. Léeg-léeg nit bëgg a dem ca police ba ñu ne nañ koy enquêter wóorut.
Léeg-léeg nit bëgg a dem ca élection yi, ñu ne dem ca mbañ gàcce ya wóorut, bëgg a bokk am réew di ko séddoo. Te li dox ci suñu diggante nga xam ne fu suñu sikkim faste looloo ñu war a tàqale, te wóoloonte wuñ ci yooyu ci benn, loolu beneen affaire la, te loolu bokkut ci li nga xamante ni luy jur ak maandu la. Moo tax alxuraan ne na ngeen maandu, na ngeen maandu ci bu ngeen di jaay, na ngeen maandu ci bu ngeen di jënd, na ngeen maandu ci diggante way dencante yi, na ngeen maandu ci biir seenu njaboot, waaye na ngeen maandu ci ni ngeen di yore ak nguur. Bu ngeen di lebaka leblente sax ci wàllu économie, na ngeen ca maandu. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adli wala yaba kaatibun, ba muy daaneel ne fal yumlil waliyuhu bil adli. Yooyu yëpp li muy tegtale mooy na ngeen maandu, na ngeen doxal li nga xam ne mooy ak maandu. Maandu googu mën nañ cee jël misaal yu bari, mën nañ cee jël misaal yu bari, jële ko ci ki gën a maandu ci nit ñi, muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi nga xamante ne yebal nañ ki nga xam ne mooy Usaama ibnu Zayd ngir mu ñëw defal intervention jigéen joo xam ne dafa bokk ci Bani Maxzum, doon koo xam ne dafa bokk ci askan wu tedd, ngir ñu bañ a dagg loxoom, ndax jàpp nañ ne kii li mu représenté ci parti bi waaw, li mu représenté ci pénc mi, di ko teg ay daan nii ak di wone ne moom li mu def du yoon, loolu moom sëñ bi luy wàññi suñu dayoo la. Léeg-léeg yëf yi intérêt yooyu ñu ci laxas, buñ ko dindi woon ba mu set. Damay faral di wax ne xanaa xooloo ñiy wax nii ba mu yàgg ñu juum sax, buñ taxawee wax ne damaa juum, nit ñi ñun ñëpp dañuy xam ne kii ku am grandeur la, ku kawe la, moo tax mu mën a wax ne damaa juum. Waaye léeg-léeg nit ne baal naa la, ñu gis ne baale day yokku teraanga. Fayu bu bari day tax a ñàkk personnalité, maanaam koo xam ne da ngaa bari looy fayu di defante, day tax a waye di, day tax a ñàkk personnalité. Wax baal ma day tegtale ak mat, mën a baale itam day tegtale dënn bu yaatu. Yaa ayyuha alladina amanu kunu xawaamiina bil qisti walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, rikk waay taxaw leen temm, jub leen xocc, di dox ci ak maandu, dee leen seede te yàlla tax, dee leen seede te yàlla tax. Waaw, ñàkk farag nit bu mu tax mukk ngay wax di xuus ci jëmmam ji. Léeg-léeg nga seetlu, gis nga yi ñu lakk démb ak yi ñu toj, lim ni mu baree yëpp, li ñu toj ak yàq ko ci deri nit ñi moo ko ëpp, yàq ko ci deri nit ñi. Dem ba toll foo xam ne léeg-léeg genn kilifa du am, genn kilifa, kilifa yëpp gu man di doon rek, nit mën naa xuus ci sab der wax la loo xamante ni danga naan lii nan la ko nit mën a waxee. Loolu sore naak seede dëgg. Seede dëgg, seede dëgg mooy wax la nga xam ca dëgg ga, donte nag dafa dal ci sa kaw la wax. Walaw ala anfusikum, donte li ngay wax dafa dal ci sa kaw, na nga wax dëgg, donte dafa dal ci say waajur, ndax nit ki boppam a ko gën a jege, ay waajuram topp ci, ay mbokkam topp ci, ñoom ñëpp yàlla nee na na nga seede li nga xam ne mooy ak dëgg, mooy dëgg. Ala alla taadilu, aadilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun. Maandu lu am solo la, waaye tooñ lu ñàkk solo la. Te suñ borom subhaanahu wa taala nee na damaa araamal tooñ ci sama bopp, man yàlla damaa araamal tooñ ci sama bopp. Yàlla nee na moom du tooñ, da koo araamal ci boppam. Te nag mooy kilifa gu mag gi, moo yor doole, bu tooñoon amut ku ko mën a fayu ci moom. Waaye nee na inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tuzaalamu. Ma def ko nag muy lu araam ci seen diggante yi, kon rikk waay bu leen tooñante. Rikk waay, borom bi subhaanahu wa taala nee na bu leen tooñante. Tooñ baaxut. Waaw, tooñ baaxut, tooñ baaxut. Léeg-léeg nit tooñ nit ci ay wax, léeg-léeg nga gis rek ku jékki-jékki jël photom nit rek génnee ne dajj ci internet bi rek bindal ko loo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Am koo xam ne xamul sax waa ji, xamalu ko dara, waaye moom commentaire bii moo la nar a yóbbu sawara. Commentaire bi nga ciy commentaire moo la nar a yóbbu sawara. Réew mi àgg na foofu léegi, àgg na foo xamante ne nii wax ju ñaaw day fay, waaw, ay saaga day fay, xaste day fay, jëw day fay, wax ju bon day fay. Waaye ku lislaam yar ngay natt sa bopp ci lépp, am na loo xam ne da nga koy jomb, ndax doo bëgg ko la ko def wala ku ko def sa wayjur, moo tax bu boobaa doo ko def kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wattaqi daawata al mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab. Nee na moytandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala dara doxu fa. Kuñ tooñ bu ne yaa rabbi rek, borom bi subhaanahu wa taala wuyul ko, nangul ko li nga xamante ne mooy ak ñaanam. Yàlla ñu yàlla musal ci tooñ, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Ñu dellu ci suñu technicien Alassane Wade, Alassane Assane Thioune, nga baal ma, bu ko defee mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne mooy publicité yi, ñu ñëwaat ci li ci topp incha allah. Jërëjëf, jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñoo doon yéene ànd ak ñun ci jotaay bi, jërëjëf suñu partenaires yooyu nga xam ne ñoom lañ àndal, nga xamante ne ñoo ñuy wétali ci jotaay bi bañ ko dooree ak léegi, yàlla na gën a yàgg.
Beral am nuyoo bu baax a baax waa Lobu Maam Jaara, ni ko Oustaz Alioune Mbaye di faral di defee buñ noppee ci publicité yi, waaye jaajëfal Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne bari na ci ñooñ ci ñooñu moo sabab seenu ñëw ci jotaay bi, waaye defal ko waa Fari Industrie, defal ko itam seen karo kër Xaadim ak waa Madaar. Yal na Yàlla defal leen barke ci seenu liggéey, defal leen ci itam li ngeen di dabu si fii ci kër gi. Waaye jaajëfal bu baax itam ñi nga xamante ne nii ñooy ànd ak ñun émission bi, rawatina ñi nga xam ne jël nañ seen téléphone woote, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñi jot a dugg ñi ngi leen di jaajëfal, ñi jotoon di tocc toccal te egsiwu ñi itam ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu tawféex. Noonu lañ ko baaxoo defee, daal di ñëw nag ci li nga xam ne moo ci daan topp, te mooy dugguk auditeurs yi. Dugguk auditeurs yi moom lu am am solo la, buñ ci daan daaneel nii xam nga loo xam ne ñett ko daan séq, di jox Oustaz Alioune Sall muy indi tontu yi bu ñaar ña wuutee, ndax bi Oustaz Alioune wuutoo Oustaz Mbaye fi nekkoon doon tontu laaj yi. Yàlla dogal moom itam mu génn tukki tukki boo xam ne tukki jàmm la ak xéewal, yàlla na ko Yàlla sàmm ba mu dellu si waat ak jàmm. Bu ko defee li fi nekk rek mooy olofay wax ne barab bu ne la fay ñuul moo fa dim ñag, waaye tegtalewut ne dañuy tontu li nga xamante ne mooy laaj yi, ndax dafa am ay sart yu baree bari yuy daje nit ki door a toog ñi di ko laaj ci diine muy tontu, te yooyu léeg-léeg mën naa bañ a daje ci ñun ndax yu baree bari. Bu fekkonte ne du jotaay boo xam ne dafa tëdde woon nii ci concept bi, day doon jotaay boo xam ne da ngay jël laaj yi yóbbu ko dem xool ko ñëw tontu, loolu lañ aada woo woon a gis. Waaye nag tawféex ji nga xamante ne moom la Yàlla defal Oustaz Alioune Sall, mën a toog ci jotaay bi laaj buñ ko laaj, bu dee alquranul karim mu ñëw ci na mu gëne, bu dee xadis ak tolluwaayu jamono mu ñëw ci xikma ak pédagogie na mu gëne, loolu moom tawféex la ju Yàlla defal nit, defal na ko, yàlla na ko gën a saxal te gën ko ko yombalal. Moo tax yi nga xamante ne nii mën nañ cee ñëw rek ci waxtaan, dañ ciy ñëw ci waxtaan. Yi nga xamante ne nii nag dañ ko fi bàyyil kilifa yi, bu ko defee ñu bàyyil leen ko fi, ndax yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante ne nii moo gën. Jaajëfal ñi nga xam ne dugg nañ ñëpp nag, jaajëfal suñ mbokk mi njëkk a dugg di Baye Dame Tall. Baye Dame Tall indi na ab laaj bu am solo boo xamante ne daa jëm ci wàllu jënd ak jaay. Baye Dame nee na jënd ak jaay mel ni nit koo xamante ne da doon jaaylu ak kër wala ab terrain, wax nit ki ne ko nangam laa koy jaayee, kooka dem gis te lu ko ëpp, mu ne ndax lañ ko ca tegal day dagan ci moom wala déet. Bu fekkee damay indi tontu ci tontu yi nga xamante ne rek jot nañ ko cee xam, mooy su fekkonte ne bi mu lay jaayloo dalaa wax ne la man de 300,000 laa la koy jaayloo, lu ci tegu yaa ko moom. Bu boobaa moom loo ca teg yaa ko moom, ndax loola ngeen dëppoo. Su fekkee waxu la lool nag, waaye dana da koy jaay te moom moom alalam, li jaadu mooy la ca tegu nga ñëw ne ko jaay naa ko nangam moo ca tegu, la ca tegu bu la nee jëlal nga xam ne yaa ko moom. Bu ko jëlee itam moom mi moom alalam, bu boobaa moo ko moom. Loolu mooy laajub mbokk moom nga xam ne mooy Baye Dame Tall. Mbokk mi ci topp di Souleymane Diop, moom day duggam bi am na solo lool moom itam, ndax ñëw na ci kàddu yi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu baax moomu nga xamante ne lu ne wax nañu ko, Serigne Cheikh lu ne wax na ko, waaye nee na ba Serigne Cheikh di wax nañ sang réew mi, daa jaadu woon ci ñu delluwaat ci delloog sang réew moomu, ndax bari na yoo xamante ne day xew ci réew mi, taq-taq réew mi moo ñu ko yóbbee, waaye bu fekkee sang réew mi am na ak taxawaay yooyu, bu boobaa lu mel noonu mën nañoo bañ a dal. Mu wax itam ci yàq-yàq yi nga xam ne moo am démb, nga xamante ne bari na lool ci dëkk bi, ba yàqal ñoo xamante ne nii seen yoon nekku ci, waaye laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa ja moo taxoon borom bi ne mooy tandiku leen fitna, ndax bu ñëwee du yem rek ci boppam ña ko taal, waaye mën naa law ba teq ña jàpp ne seen yoon nekku ci. Mu ne ci wàllu xare sax dañ daan rëdd ay rëdd, wax ne kat xare bi kenn du ci dagg garab, kenn du ci rey gone, kenn du ci rey jigéen, kenn du ci rey mag, kuñ fekk ci jaamukaayu Yàlla mit kenn du ko rey. Nga xamante ne day am yoo xamante ne nii léeg-léeg ëppal moo ci yóbbu nit, waaye mën naa am jotewut ak combat bi ngay combat dara. Loolu indi na ci ñun lu yaatoo yaatu. Waaye ñëw na itam wax ak ñun ci lu jëm ci wàllu àtte, lu jëm ci wàllu àtte, te àtte nekk lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Fàttali nañu wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne àttekat yi ñett lañ, àttekat yi ñetti àttekat lañ, kenn kaa nga aljanna, ñaar yaa nga sawara, kenn kaa nga aljanna, ñaar ña nga sawara. Mu ne ka nga xamante ne moo nekk aljanna mooy waa ji nga xam ne li muy àtte moom xam na dëgg, mu àtte dëgg. Waaw, gëstu na ba xam ne lii mooy dëgg, mu àtte dëgg te dugalu ci genn parparloo. Ki nga xamante ne xam na dëgg ba noppi juum ca, maanaam bañ a àtte dëgg, àtte leneen ca àtte ba, bàyyi fa dëgg ga àtte leneen ndax ay yëfi boppam, nee na fa huwa fi naar, kookaa nga sawara.
Ki nga xam ne nag dafa réere dëgg, réere nit ñi ba noppi sukkandiku ci ak réeram atte, nee na kooku itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma nga sawara. Te atte mooy li ma doon waxtaane léegi, te mooy ak maandu. Ak maandu lu am solo la, lu amal solo lislaam la, te itam bëgg nañu def ko. Inna allaha ya'muru bil adli, inna allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli inna allaha ni'ma ya'idukum bi inna allaha kaana samian basira. Borom bi subhaanahu wa taala mi ñuy digal ñu matal kóllëre yi ñu séq, te mooy yi ñu waxante ñu di ko sàmm. Waaye bu ñuy atte diggante nit ñi, nee na ñu atte leen ci ak maandu. Yàlla ak ñuy waar ci loolu. Nga xam ne daa waxoon yonent yàlla Daawuda ca waxi imaam Xasanul Basri ja ndeysaan ne nañu jàpp atte ci ni ko yàlla diglee, te bañ cee topp bànneex yi, bañ cee ragal nit ñi, bañ a weccax ndikoo aaye yàlla yi njëggu néew googu nga xamante ne amut solo, te mooy koom-koomu àdduna. Borom bi wax Daawuda alayhi salaam ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, kon nag fahkum bayna annaasi bil xaqi wala tatabbihi l hawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun shadid bima nasu yowma alxisaab. Yonent bi wala borom bi subhaanahu wa taala wax yonent yàlla Daawuda ne ko yow Daawuda, maa la def nga nekk ku ma nekkal ci kaw suuf, maa la ràng garaatu xalifatullahi fil ardi, waaye nag rik waaye na nga àtte nit ñi, waaye boo leen di àtte na nga leen àtte ci dëgg, bul topp bànneex yi. Waaw, bul topp bànneex, ndax topp bànneex dalay sànq, dalay teggi teg la ci weneen yoon wudut yoonu yàlla. Te koo xam ne dafa sànku ba woon ginnaaw li ma tëral, kooku day mbugal mu méttee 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 métti ñeel na ko ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mbokk mi joxoñ bi mu joxoñ ci àtte, àtte am na solo lool. Lislaam tëral na ko ay tëralaay yu bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na isaa xakama alxaakimu fajtahid thumma asaaba fa lahu ajraani. Nee na àttekat bi day bu àttee farlu ca la muy àtte, am loo xam ne sax xëy na luwaa bi waxu ko wala leerul ci code bi wala waaye mu def ci li ñuy wax ijtihaad. Nee na bu fekkee la mu def intention am jëlal ko boppam beqee ko ca àtte ba, loola tombe naag lu jub, mu am ca ñaari tiyaaba. Su fekkee dafa juum am benn tiyaaba. Léegi boroom xam-xam yi ñëw nag ci kañ, maanaam jekki-jekki gis ne nii moo gën wala lee moo gën, loolu kañ lay doon? Ñu ne day am li ñuy wax waxtaan ak ñëm ko séqal, day am li ñu am xool ko ca la weesu, natt ko ci li ñu dund tey, waaye xalaat ci fam ñu mën a yóbbu ëllëg. Bu ko defee buntu waxtaan day ubbeeku. Àdduna lépp dañ koy waxtaane. Moo tax yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Door ko wax ne ko fa ida azamta fa tawakkal ala allah. Del jëllale tey jéggale, waaye del waxtaan, dee leen concerté wu li ngeen bokk yéen jullit ñi, dee leen ko waxtaane. Wallazina stajaabu li rabbihim wa aqaamu salaata wa amruhum shura baynahum. Waaw, ñi nga xam ne dañoo wuy si borom bi subhaanahu wa taala, déggal ko ba nangoo julli, waaye seeni mbir nag ñu di ko teg ci taabal ji di ko waxtaane. Mbir dana toll foo xam ne waxtaane ko rek mooy la nga xam ne moo ci am njariñ, te loolu yàgg naa am. Maa ngi tudd Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu léegi ci suba bi nga xamante ne jot na xibaar bu bàyyi koo saam, ñu wax ko ne ko foofa kat li ñuy wax waba, maanaam benn épidémie dafaa am, lu mel ne feebar bi amoon tey wàlle yu demee noonu. Dafa woo nit ña waxtaan ak ñoom, laaj leen, waaw, diisoo, kenn ku nekk joxe xalaatam. Nga xam ne sax wuute nañ ci xalaat yi, ñenn ñi ne loolu de dogalu yàlla la, fu waaye nekk mu fekk la fa, ñii wax lii, ñii wax lii, ñii wax lii. Waaye la ca gën a wér te mujj koo def mooy na ñooña toog fañ nekk te kenn bañ leen faa fekk. Wax nañ ne ba loola demee ba mu jeex, ca la Abdurahman ibnu Awf fekk dafa wuute woon waxtaan wa nekku fa, ba mu ñibbisee wax Seydina Omar ne ko man de maa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne isaa samixtum bihi bi ardin fala tuqaddimu alayhi wa isa waqaa bi ardin wa antum biha fala tuxriju firaaran minhu. Bu fekkee dégg ngeen tawat yu mel noonu ci ab dëkk, bu leen fa dem, waaye ña fa nekk itam buñ génn dëkk ba. Seydina Omar sant yàlla nag lool ci ndax loola daa dëppoo ak la nga xam ne ñam dajale woon waxtaan ak ñoom. Atte bu mel noonu mooy atte bi nga xam ne moom lañ génnee, mu dëppoo ak ni nga xamante ne nii loolu la ko waxtaan wa jural. Moo tax mbokk yi, kilifa day waxtaan ak ñi mu séqal, kilifa day am yaatu dënn ci ñi nga xam ne ñoom la séqal, waaye atte itam day tegu ci ak maandu buñ bëggee atte boobu jub.
Kooku mooy Souleymane Diop, nekkoon suñ ñaareelu auditeur. Bu ñu demee jëli publicité yi léegi, dellu si waat, ñëw nag àggale li nga xamante ne nii moo ci topp ci laaj yi. Incha allahu taala, fu laaj yi yem rek, foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi. Bu dee waxtu wi des na, Assane dana ànd ak yéen ci ay animation ak yi nga xam ne moo ci aju. Jërëjëf, jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf suñu partenaires yooyu, jërëjëf ci publicité yu am solo yooyu nga xam ne moo doon jàll. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montre, 11h jot na, te mooy xaaj bi nga xamante ne mooy mujj ci émission Alkitab bi. Fas yéene àggale waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekkoon, te mooy doon jéem a tontu laaj yi nga xamante ne moom la mbokk yi indi, wala rek doon jéem a waxtaan sax rek ci joxoñ yi nga xam ne moom la mbokk yi joxoñ, ngir bañ koo tuddee li nga xamante ne mooy tontu laaj. Mbokk mi génnoon léegi di Souleymane Diop, moom laa doon jéem a indi ay tontoom. Biñ ci noppee, Ibrahima Faye moo ci topp di wootee fële ca Allemagne. Moom dafa joxoñ taxawaayu kilifa, taxawaayu kilifa yi la wax ci tolluwaay bi nga xam ne moom la réew mi toll. Nga xam ne ku koy wax da ngay xam ne mooy taxawaayu defar rek, taxawaayu defar li ñu al islaax, te mooy defare, jël kàddu yoo xam ne mën naa indi jàmm, kàddu yoo xam ne daa jëm ci diggante yi, yaatal ko bu baax a baax. Ci laa doon waxtaan démb ci albidaaya. Maa ngi doon wax ne suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam day mel ne defare da koo ñor lool, ba moom ci boppam sax mu nekk ab defare kat boo xamante ne day defare diggante jullit ñi. Ma nettali la woon xadis bi nga xamante ne Anas ibnu Malik moo ko nettali radiallahu anhu, te ci jeexitalu xadis bi suñu boroom ak jaam bi fa muy mujjee mooy boo baalee sa mbokk mi kat, kër gii li muy taaru taaru ci aljanna ak li muy rëy rëy yaa ko moom. Nga xam ne ba mu ko waxee ne ko baal naa ko, da ko wax ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dugg biir aljanna. Kon fa inna allaha yuslihu bayna al muminin. Loolu nag mooy taxawaayu kilifa, ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy kilifa kilifa yi. Waaye day mel ne day toll foo xamante ne taxawaay yooyu léeg-léeg mu manqué, léeg-léeg mu nekk loo xamante ne lu ñu bëgg la mu jafe, waaye noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Alquran wax ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa xaatilu allati tabqi xata tafia ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin. Bu fekkente ne ñaari kuréel wala ñaari nit jàkkaarloo nañ, ay ñol-ñol dox ci seen diggante, borom bi subhaanahu wa taala nee na na ngeen defare seen diggante, na ngeen defare seen diggante googu. Démb maa ngi doon waxtaanee kan moo war a defare ay diggante, wala li nga xam ne moo ci am ci ay teggin yoo xam ne war nañoo sàmmoonteeg moom. Am na koo xamante ne kàddoom day am impact lool ci bu ko yëkkatee. Am koo xam ne kàddoom joxe information la rek ni nit ñi yëg, waaye mën naa am amut dayob digle wala mu am maanaam dayob tere mbir. Moo taxoon ma ne la ci jiitu mooy teewal yéene, teewal yéene ju sell, ba noppi jublu ci fayuk borom bi subhaanahu wa taala. Jëf ju mel noonu la yàlla doon wax ne wa man yafal dhalika ibtiqaa mardatillahi nutihi ajran azima. Képp koo xam ne taxawe na taxawaayu defar ay diggante te jëmmi borom bi subhaanahu wa taala dongu tax, suñ borom nee na danañ ko fay fay gu rafet, danañ ko jox xéewal yu rafet, danañ ko fay pay gu màgg màgg. Boo demee sax ba ci wàllu sëy sax, ba ca réeroo amee, suñ borom da doon wax naan fabxasu, waaye yemut ci loolu, waaye mu ne xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, maanaam boroomum xel te defar tax koo jóg, te muy waxkatu lu rafet, te bokk ci yëf yi, kooku mën naa taxawee taxawaay boo xamante ne mën naa rafetal ay diggante. Moytandi ko bànneexu nit ñi ak njariñu àdduna yi di ko ci dabu, mën naa tax kilifa gi bëgg a wax la muy wax boo muy tuut du ko mën a wax, ndax nit ñi seen bànneex kenn mënu koo wut, kenn mënu koo wut ba am ko. Ko sonnoon di ko wut ba am ko it, boo ko amee du la jariñ dara. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa moo daan wax loolu naan ngërëmul nit jërte wut, ndax ngërëmul nit kenn mënu koo am. Baa boo ku sonn ba am ko it, ngërëmul nit ñi du la jariñ dara. Kon wut ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala ci mbir mu man di doon moo ko jar. Wax naa démb ne kuy digle lu baax mën ngaa bañ a am benn jafe-jafe, waaye boo tàmbalee wax nag di duut sa loxo ci góom bi, koo duut sa loxo sa baaraam ci góomam mu dooxlu wala mu gaññi, la cay topp nag mën naa doon kàddu yu ñagas jëm si ci yow. Waaye bu la defar taxee jóg rek, fa aslihu baynahuma bil adli lay doon wa aqsitu, da ngay defar jëme ca diggante ya, waaye boole ca li nga xam ne mooy ak maandu. Jërëjëf sëñ Ibrahima. Mbokk mi ci topp di Yatma Mbóoj nee na dafa am ko mu gis muy waxtaan wax ne jabar amul droit di toggal borom këram. Xam man de xawma ba xam am na droit di toggal borom këram am déet, waaye kenn terewu ko it mu toggal borom këram. Kenn terewu ko mu toggal borom këram. Moom ma togg dañ ko naan far force fra force da ngay togg, waaye kenn waxu ko itam ne ko bul toggal sa borom kër.
Ñun bu dee ci suñu aada dafa am yoo xam ne léeg-léeg mën naa bañ a doon diine, waaye aada yi réew mu nekk ak nañ koy dunde la, muy aada ju rafet diine nangu ko. Day am loo xamante ne ay war-war la yu ñu séddoo, yoo xam ne ku góor ki da koy féetewoo muy liggéeyub góor, am loo xam ne ku jigéen ki da koy féetewoo muy liggéeyub jigéen. Buñ bëggee jàpp ne ñoo yam, wala nga jàpp ne lii bu ma ko defee ak suufele ci man, maanaam tey góor gi joxe dépense bi muy joxe dépense tegtalewut ne day jaamub ku jigéen ki wala day ab surgaam boo xam ne day liggéey rek di ko jox. Jigéen ji itam dugg ci waañ wi muy dugg ci waañ wi togg, tegtalewut ne moom it ab jànq la rek wala koo xamante ne ci baaxin nañ ma baal ab toggukatam la rek waaye du jabaram. Déedéet, kër gi ci boppam moo composé ñaari nit ñoo xamante ne kenn ku ne say man-man am na fu mu gën a jëm, bu boobaa ñu ànd jëmale ko fa, lañ ca déggoo rek loola mooy li nga xamante ne moo am solo. Julli, jigéen ju gis mbaax mu ne alxuraan waxut fenn ne bu mu julli. Waaw, alxuraan day xam naa léeg-léeg jékki-jékki ne alxuraan waxut fenn nangam moom mën nay ñàkk, ndax mën naa doon aw déggin woo xam ne déggin wu gàtt rek lay tekki, wala xam-xam boo xam ne dégg nga defe naa xóot. Dafa bokk ci sart yi tax julli wér ak laab. Ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, ba aaya jey jeex, wa in kuntum junuban fa tahharu, nga xam ne janaba la joxoñ, waaye moo joxoñ lépp loo xamante ne ni daa yóbbaale li nga xamante ne ni mooy mbaax yaag ya nga xam ne moo ca aju, nga xam ne mën nañ cee xóotal lu baree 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 bari. Waaye dafa am ay xeeti wax yoo xam ne bu fekkee sax ku jàngale diine la ci réew mi, am na yuñ gën a soxla yu dut yooyu, am na yuñ gën a soxla yu dut yooyu. Li ngay sant yàlla mooy jàpp naa ne ñi ëpp ci ñuy jàng seen diine te di ko jël, jëlewuñ ko ci façon wax yooyu, dégluwuñ façon wax yooyu ngir jàng ci seen diine. Ne kon moos dana doon loo xamante ne ay jafe-jafe rek la leen di jural, waaye doonul loo xamante ne luy indi aw yiw la ci ñoom. Cheikh Tidiane Diatta, ki nga xam ne day fay kooram ñëw ba jamono jii nga xamante ne ci misaal tey bu ñëwoon koor gi 4 fan a ci des te moom mu dese 6 fan, bu boobaa de bu fayee 4 fan dese 2 fan, dese na ko 2 fan. Bu ñu wooree kooruk farata gi ba kooruk farata gi jeex, day fay 2 fanam yooyee ko dese. Léegi nag bu fekkee càggante moo taxoon waaye mënoon naa fay ci diggante bi te fayut, bu boobaa day fay ba noppi di lele. Bu fekkee ngànt la nag moo teggeekuwul woon teggeeku, tombeek 5 fan la leboon, koor gi des 3 fan, bu boobaa dara du ko ca war ci alamaan, waaye bor ba dafay tekke di ko xaar bu ñu waree ak jàmm mu fay loolee nga xam ne moom la dese woon ci koor. Ñu ngi lay ci jaajëfal bu baax a baax. Suñu yaay soxna Kumba Diop moo ci topp, moom ay siyaar la indi ak ay nuyoo. Am na mbokk mu baax mu ci topp di Tafsir Jaw, nga xam ne moom dafa indi wax ju am solo ci àqi ñaari way jur, nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da caa soññee bu baax a baax. Damay faral di wax ne suñ borom boppam da koo ñor ba moom ñaare bu waxee ci boppam ba noppi ay way jur la ciy teg. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, li ci tege mu ne wa bil walidayni ihsaana, wa xadaa rabbuka alla taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Nga xam ne li mu indi ci luy tegtale ne jaam bi dafa war a rafetal jëme ci waajuram, kenn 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 xamul nu mu toll. Day dem ba ca ñaan sax rabbana ixfir li wali walidayya walil muminina door a ñëw. Nga xamante ne walil muminina waajur mënoon na cee dugg, waaye bi nit ki ñaan sax da ko caa seppi teg ko nële, rabbi ixfir li wali walidayya wali man daxala baytiya muminan walil muminina wal muminaat. Rafetal jëme ci waajur daa bokk ci liy tax a dugg aljanna. Alxuraan nee na na nga rafetal jëme ci sa ñaari waajur. Bu fekkee dañoo màggatandoo wala kenn ci ñoom ñëkk a màggatit, rikk waay bu ñu bari ay benke ñenke ba nga jéppi leen ba wax kenn sax uf. Waaw, bu rëy rëylu ci seen kanam. Buñ la digalee sax loo xamante ne dëppoo wut ak li yàlla bëgg, bu leen ca topp, waaye na nga ànd ak ñoom ci àdduna àndin wu rafet. Abdurahman wala boog Abdullah ibn Mas'ud nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëf yi jan jëf moo ci gënal borom bi subhaanahu wa taala, mu ne julli ca waxtu wa. Ñu ne ko bu jàllee nag, mu ne baax jëme ci say ñaari wayjur. Ñu ne bu jàllee nag, mu ne jihaad ci yoonu yàlla. Kon yi wax ci ngëneelul wayjur, ngëneelul topp wayjur ak rafetal jëme ci ñoom, buñ ko doon lim duñ fi jóge. Mouhamad Gueye moo ci topp, siyaar la indi. Sëñ Ibrahima Wade moom it ay siyaar la indi ak i nuyoo. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Keneen ki ci topp di Cheikh Mbacke Thiam, moom indi na ab laaj boo xam ne dafa jëm ci xasida gi nga xam ne mooy xaaloo li yarkan. Xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaa'isa tuxni kullama xiini, fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi.
Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, walastu arju wala axsa siwa maliki, li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Nga xam ne Sëriñ Tuuba radiallahu anhu moo ko bind, ca mbindami njëkk ya sax la bokk, maanaam ca mbindami njëkk ya mën ngaa wax ne ca la bokk. Wax nañ ne keroog bi nga xamante ne waajuram di Momar Anta Saly génn na àdduna, waaw, di Momar Anta Saly génn na àdduna, ñu jullee ko, waajal ko, war ko yóbbu deqale. Keroog Sëriñ Tayba moo wax sëriñ bi ne ko dama bëggoon buñ jógee fii ñu ànd maag yow ak kilifa yi ñu dem seeti ki nga xamante ne nii mooy Lat Joor, ndax ni mu demee woon ak sa wayjur. Waaw, ndax ni mu demee woon ak sa wayjur, bu ko defee ñu dénk la ko, waaye ñu jaale ko sa wayjur, ndax moom kat xaritam la, war nañoo jaale fi, waaye ñu nit war nañ koo jaale te kilifa la. Bu ko defee fa mu tegoon sa wayjur it ngir mu doon ku koy xelal, doon ku nekk ci moom, mu teg la fa nga doon ku koy xelal, doon koo xam ne da ngay nekk ca moom. Ne ko loolu nag gisuma ci lu dut lu ma yaakaar ne lu rafet la rek laa ci gis, dama cee gis ne aw yiw la, gis ci ne yokkute la, gis ci ne ay xéewal la. Sëriñ bi nag wax ko ne ko bu fekkee mbirum njaal mi la day, maa ngi la ciy sant di la gërëm, yal na yàlla fay law yiw, maa ngi la koy jaale, koo war a jaale war na laa jaale. Waaye bu dee mbirum nag dem ca kër buur ba nag nekk fa nag di fa liggéeyee wala doon ab conseiller, loolu moom maa ngi ciy joxe ngant, ndax man du ma fréquenté buuri àdduna yii, du ma fréquenté buuri àdduna yii, ndax kat ñoom fréquenté leen dafa am danger bu rëy bu ci nekk. Loolu nag ab régal la boo xam ne mën nga koo bañ a généraliser fépp, waaye léeg-léeg mu am ay tolluwaay yu muy am, ndax bañ a jaxasoo ak buur baax na ci ak wet, am na fu nit di toll itam jaxasoo ak ñoom it baax, ndax yu baree bare ci biir yoo xam ne buñ ci ñëwoon dinañ ko gën a yaatal, ndax mën naa am mu man leen a conseiller conseil boo xam ne dana tax ñu xam fu ñu teg seen tànk, mën naa am mu moytandiku leen loo xam ne bu fa nekkoot woon duñ ko moytu, mën naa amit mu mën a jariñe ci xam-xamam. Waaye danger bi ci nekk it mooy mën nañ laa suub bay def lu araam nga xam ko ne ci yàlla te doo ca mën a wax, mën nañ laa suub it ba pénc mi di toj nga far téye saw làmmiñ ndax jàpp ne dangaa bokk ci système bi ba doo mën a wax. Moo tax bi mu waxee loolu nee na nit ñi dañoo séddalikoo ñaari xaaj, ñenn ñi ne kii dafa dof ndax nañ ma baal, dafa xel mi neexut, ndax moom kat looloo tax koom-koom mu tol nii, màng mu teew nii, xéewal yu bare nii, ñu wax ko ko ba noppi mu gàntal ne moom du ca dem. Ñenn ñi ne ah mënoon ngaa kii rek, mënoon ngaa num tuddati rek, bu ko defee ay xéewal rek nga fay jële. Tontul ñenn ñi ko waxoon ne ko nag jengal, maanaam mën ngaa dem ca buur ya, ñoom la tontu woon ne xaalu liya irkan, wax nañ ñeel ma ne ma naa jeng li abwaabi salaatini, dem ci kër buur yi, taxus jawaisa tux nii kullama xiini, su ma ko defee danaa fa amee lépp loo xam ne ay koom-koom la. Sëriñ bi nee na ma tontu leen nag ne leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, sama boroom doy na ma. Xam nga yàlla moom doy na ñëpp, waaye ñi ngi rawante ci niñ ko doyloo, mu ne doyloo naa ko it. Te man nag walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, amul lu may kontaan loo lu dut xam-xam ak diine. Walastu arju wala axsa siwa maliki, doonuma koo xam ne damay ragal, doonuma koo xam ne damay yaakaar kudut yàlla. Li annahu ngir moom yàlla jàlla yux nii nii wa yun jii nii, moom day ku màgg la, moo may xéewalal te moo may musal. Bu loolu lépp jàllee sax, anni ufawwidu axwaali li man ajasu, nan laay jëlee samay mbir, samay aajo di ko jëmale ci koo xam ne lottu na, an xaali anfusihim ajisal masakini, ci mbiri boppam, ni ab miskin di lotte ci mbiri boppam, noonu la lotte ci mbiri boppam. Maanaam tey buur bi nga jàpp ne moo may dimbali, moo may jox am koom-koom, moo may mettre à l'aise, moo may jox ay xéewal, sëriñ bi nee na am na ay mbiram yoo xam ne lijjanti koo gut moom ci boppam, am na loo xam ne moo ko teree nelaw. Bu fekkente ne du ma bëgg a misaal wax ji di am boroom, ndax ni réew mi bindoo da nga naan bari na yu ko doy lu mu bëgg tam tëko ticc. Waaw, tam tëko ticc. Léegi nag kooka nan laay demee bëgg am koom-koomu àdduna di ma yóbbu ci ñoo xam ne seen sardin ya mooy fowukaayu seytaane. Aw kayfa yabxathuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Nee na koom-koomi àdduna ak ay may ak i xéewal, ay cadeau, ay enveloppe, ay sec, nan la may yóbbee ci may dem di fréquenter foo xamante ne fowukaayu seytaane yi la. Fowukaayu seytaane mooy yu baree bari yoo xamante ne rek riba, wax lu du dëgg, Maanaam caaxaan yu baree bari yoo xam ne daa ànd ak pouvoir boo xam ne ragal yàlla lalu ko. Nee na nan laay tuxale sama jëmm di ko jëme foofu. Daan ne nag in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa siini. Su ma amee lu may tiit wala ma am lu may bëgg, dama koy ñaan sama borom mi nga xam ne mooy borom aras, moom laa koy ñaan. Sama borom moomu nag, wa huwa al mu'inu allati la shay'a yuhjithuhu wa huwa al mukawwinu ma sha ay takwini, mooy ki nga xamante ne moo am kattan, dara lottalu ko, mooy ki nga xam ne lu mu bëgg mu am rek loola day am ca saasa. In saa ta'jilu amrin kaana saa ajalin, bu bëggee am mbir gaaw, mbir ma day gaaw. Aw saa tajiluhu yobta ilal iini, bu bëggee mbir yeex, mbir ma day yeex, waaye mbir ma du gaaw. Kon nag yaa man yeloomu, yow mi may yedd, falaa tuksir wada azali, jërut ngay baril yedd yi, is lastu min faxdati dunya bi maxsuuni, ndax man ñàkk gi may ñàkk àdduna doonul loo xam ne daf may gàccaal. Maanaam di may yedd naan ma moytul de, yow boo moytuwul da nga dund ba dee te doo am kër, boo moytuwul da nga dund ba dee te doo lijjantiku, doo am oto, boo moytuwut passeport diplomate duñ la ci jox, boo moytuwut, boo moytuwut. Nee na jërut nga koy baril yedd gi, ndax man ñàkk googu may ñàkk àdduna tiitalu ma, loolu du sama problème. Bu fekkee sama ayib mooy dëddu koom-koomi àdduna yi, jàppal ne ayib jooju ayib ju gànjarlu ci man joo xamante ne du ma gàcceel. In kaana aybiya zuhdun fi utaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Loolu mooy xaaloolu yarkan bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacke Thiam moomu doon laaj. Ñi ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax. Ki ci topp mooy Cheikh Ibrahima Diop. Moom dafa wax ne baay ak doom bokk faatu ci benn accident, ndax doom ja day donn baay ba wala déet? Xanaa danga caa waroon a dolli it ndax baay ba day donn doom ja wala déet, ndax baay daa war a donn doom, doom daa war a donn baay. Waaye ñaar ñu bokk faatu ci accident, bu fekkee te ne dañoo ñëw fekk accident am maara day taali, ñu fekk ñoom ñaar ñëpp faatu, te ñu ñëw xamuñu ku ca njëkk a faatoo ku ca mujj a faatu, kenn du ca donn sa morom. Maanaam dañuy jàpp ne ñoom ñaar a faatoo ndoo, ñañ fa bàyyi te faatoo guñ ñoo leen di donn. Su fekkee nag dañoo accidenté, ñu yóbbu leen hôpital, wala ñu ñëw fekk kenn ki faatu, kenn ki faatuwut, ñu jël ki faatuwut yóbbu hôpital, kooku moom day donn ki faatu, donte daa am ca hôpital ba ñaari fan faatu wala da caa am ñetti fan faatu. Bu ñu miraas dañuy génnee wàllam teg nële, door a jël wàllam woowee jox ko ay way ndonoom, door a jël ay wàllam jox ko ay way ndonoom. Loolu mooy li nga xamante ne moo ci am. Mbokk mi ngëneelul lan la laajati woon te ma koy wax ne ko sax dafa gàtt. Ngëneelul koor, ngëneelul koor nee na ci la bëgg ma ñëwal ko ci. Li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Waaw, koor moom weer la woo xamante ne weeru ngëneel la, weer la woo xam ne weeru barke la. Yàlla mën naa def ay bis gi di ñëw fekk Oustaz Alioune Sall ñëw, ñu man cee ñëw bu baax a baax, waaye nañ ko waajal, nañ ko waajal. Koor dañ koy waajal mbokk yi, nañu waajal li nga xamante ne mooy koor gi, ndax gan la goo xamante ne ña ko xamoon bu njëkk dañ ko daan teeru. Ni nga xamante ne boo doon am gan nii goo fonk, da nga balewaat kër gi, léeg-léeg nga jënd rideau, léeg-léeg nga ruqarti ruq-ruqaan yi, li ngay bañ mu fekk ko fi nga nëbb ko. Ña daan waajal koor dañ ko daan waajale noonu. Waaye weeru koor weeru tuub la, weeru tuub ay bakkaar la, ndax seytaane mi nga doon tuumaal, lu xew nga ne seytaane ko def, weeru koor dañ koy tënk, seytaane du liggéey, day jël conseil. Weeru koor moom weeru bari ay tiyaaba la, ndax bu fekkente ne bongo yi nga mënul woon a muñ ak sabar yeeg caaxaan yi yu ci baree bari, weeru koor dootu amati. Xanaa war nga cee mën a profité nag baax. Am na koo xam ne li ko teewoon a sol jot ay yëf la, weeru koor yëf yëfaan yooyu du am. Kon nag gaawal tuub, waaye nga jéem a góorgóorlu jëm ci mbaax, mën naa am bu koor gi ñëwee nga continuer di mel noonu. Weeru koor weeru tuub la. Tuub nag mooy nga bàyyi bàkkaar bi nga doon def. Ku ne ci ndabul tuub te bëgg a tuub, bàkkaar bi nga doon def da nga koy bàyyi, da nga ciy seppi sa loxo bàyyi bàyyi. Loolu noonu la ñuy tuubee, maanaam bàyyi naa. Doo yem ci bàyyi, waaye da ngay réccu loo ca doon def, maanaam da ngay regretter lu tax nga ko doon def. Xam nga kii regretter ay bàkkaaram du toog mukk di ko wétli ko. Fu ñu la fekk ngay nettali jëf ju ñaaw ja nga defoon ak bàkkaar ya nga defoon di ko bàkkoo, loolu du ak tuub. Tuub mooy summeeku ci bàkkaar bi, waaye an nadamu ala ma faata, réccu li nga xamante ne moo weesu, ba noppi amuk dogu ci ne doo ca dellooti, amuk dogu ci ne doo ca dellooti. Ba ko ñeenteel mooy su fekkente ne bàkkaar bi alal nit la joo jëloon nga delloo ko ko, bu dee koo yàqoonub deram nga dem jéggulu ji ko. Bu boobaa suñ borom subhaanahu wa taala bàkkaar yépp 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 lay baale bu ko nit ki tuubee. Bokkaale sax bu ñuy wax naan yàlla du ko baale mooy ku dee ci ak bokkaale, waaye ku bokkaale ñu xamal la ne da ngaa bokkaale, nga tuub bokkaale ga, jël yàlla wéetal ko muy kenn, Illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo tuub te gëm yàlla te jëf-jëf ju baax, suñ borom dana leen wuutalal seen jëf yu bon yañ doon def, mu remplacer ko, defal leen ko jëf yu baax. Kon weeru koor daa bokk ci ay ngëneelam waajale ko tuub, waajale ko itam ñaan, waajale ko ñaan. Amut lu gën a tedd ci suñ borom subhaanahu wa taala ñaan, amut lu fa gën a tedd suñ borom subhaanahu wa taala ñaan. Ab jaam day nangoo ñaan boromam subhaanahu wa taala. Wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xarib. Waaw, borom bi nee na bu la sama jaam ñi laajee anama maa ngi, ujibu daawata daa'i isa daan, damay wuyu wooteb ku ma woo su ma wooyee. Ma min abdin yad'u bi du'ain illa ataahu llah ma sa'ala aw kaffa anhu min suui misla ma lam yada bi ismin aw xatiati rahim. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaam bi fu mu wooyee boroomam subhaanahu wa taala mu wuyu ko, jox ko lam ko doon ñaan, lu dul ne dafa ñaan luy bàkkaar wala luy dogu mbokk. Ñaan daa bokk ci liy tax nit ki du bokk ci ñi yàlla mere. Ku dul ñaan yàlla dalay mere. Man lam yasalillaha yaghdab alayhi, inna alladhina yastakbiruuna an ibadati, la borom bi wax. Ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba duñ ma ñaan, borom bi nee na mere naa leen. Waaw, kon ñaan day tegtale ne jaam bi dafa xeebu, waaye day tegtale ne bàyyi na xel boromam subhaanahu wa taala te yëkkati na ko. Ñaan daa bokk ci liy musal nit ki ci ak lot, daay bokk ci liy tegtale ñawug nit ki. Ki gën a ñaw ci nit ñi mooy ki nga xamante ne day ñaan boroomam. Ki gën a lott ci nit ñi, ahjaza naasi man ajiza an min ad-du'a, mooy ki nga xam ne dafa lott, dafa néew kattan, dafa xeewu ba du ñaan boroomam subhaanahu wa taala. Ki gën a nay ci nit ñi mooy ki naya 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 nay ba nay ci ab nuyoo. Weeru koor weeru alquran la. Weeru koor weeru alquran la, mooy anniversaire am. Ñu baax ña, mag ñu baax ña dañ daan wax ne weeru koor wi dinaa ci jàng 10 fan yu ne dinaa ci jàng kaamilub alquran, wala ñu ne 7 fan yu ne dinaa ci jàng kaamilub alquran, wala 3 fan yu ne daan naa ci jàng kaamilub alquran. Wax nañ ni imam Malik bu weeru koor masaana ñëw dootu jàngaleete dara lu dul alquran, maanaam lam daan jàngale ci xadis ak fiq ak yëpp da koy bàyyi, waaye ci alquranul karim dong lay nekk. Nga xam ne weeru alquran la wow, da nga ci gis tafsiri alquran yi, da nga ci gis conférence alquran yi, waaye na nga ci jàng alquran ba noppi itam na nga ci bàyyi xel alquran, ndax ñoom ñaar dañoo am solo. Asiyaamu wal quran shafi'aani li saahibihima yawmal qiyaama. Weeru koor muy koor ak alquran, ñoom ñaar dañuy rammu seeni way taqoo ëllëg yawmal xiyaam. Koor ñëw ne borom bi kii kat daa bàyyi woon lekk ak naan ak i bànneexam ndax man. Alquran ne yàlla kii kat daa bàyyi woon nelaw yi guddeem di ma taxaw guddi ak bëccëg yi di ma jàng. Moo tax ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan suñ borom maanaam tagg leen taggin wu rëy ba ne ñooy ñi ko gënal ci nit ñi, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Weeru koor weeru sarax la mbokk yi. Buñ ko waxee mooy dimbalante ci sa alal, jaamu yàlla ci sa alal, ci naafila yi la bokk. Yi may wax ni yépp ay naafila la, daa baaxoon naka jekk, waaye ci weeru koor dañ koy fulal nit ki. Weeru koor weeru sarax la. Alxuraan tudd na ci lu baree baree bari. Suñ borom nee na sarax day bu ngeen ko feeñalee bëgg naa, bañu ma. Bu ngeen feeñalee sarax joxe ko ñu wax ko ca rajo ba bëgg naa, waaye bu ngeen ko nëbbee te jox ko ñi ko soxla moo ma gënal. In tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuuha wa tu'tuuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Bu ngeen ko nëbbee te jox ko ñi ko yittewoo, yàlla nee na moo ma gënal. Waaye sarax bi li ma leen ciy defal mooy baal leen seeni bàkkaar. Wallahu bima taamaluuna xabiir. Yàlla nee na lépp laa xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu sarax, sayyidatuna Aysa nee na ku tabe la woon moom yonent bi, mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Waaye nag wa ajwadu ma yakunu fi ramadan, ci weeru koor la daan gën a tabe. Waxtu wa nga xamante ne Jibril day ñëw di exposé moom alquran, ñoom ñaar di ko jàng, nee na yonent bi day tabe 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 ba nee na mooy gën a tabe ngelaw. Waaw, ngelaw moom xam nga tabeem leneen la, ndax ngelaw ki muy upp moom xàmmewu ci ku baax ak ku bon, upp ngelaw. Waaw, xàmmewu ci fu sax fuñ ko soxlaa ak fuñ ko soxlawut, waaye moom day upp rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la tabeem ga mel, day joxe lam yor lépp, waaye rawatina ci weeru koor. Te sarax bari na njariñ loolu, danañ ci mas a ñëw. Yonent bi nee na faj leen seen feebar yi ci sarax, daawu mardaakum bi sadaqa. Waaye ñu baax ñi daan nañ ci xiir lool ci weeru koor ci joxe aw ñam, ci joxe aw ñam. Daan nañ ci xiir lool ci dogal nit ki kooram, waaye daan nañ xiir lool ci lépp loo xamante ne aw yiw la, naka noonu umra, naka noonu ihtikaaf yu baree bari yoo xamante ne ci ngëneeli weeri koor la bokk. Te mbokk mi woote woon yëmbal, loolu nekkoon ab laajam. Mbokk mi ci topp nee na Moom day laajam bi xanaa ni ma ko bind laa xamut, waaye ñu ngi koy jaajëfal baax. Dafa nëbboon aw turam, jombut laaj bi dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay incha allah. Ki ci toppoon mooy Mansour Diop, moom itam ay nuyoo la indi ak ay siyaar, ñu ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Imam Moussa Fall, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi. Kon de Assane, dafa mel ne loolu mooy laaji auditeurs yi, tombeek 11h jot ba teg 24. Defe naa mën nañoo yem foofu, ndax noonu lañ daan doxale jotaay bi. Bu ñëwee ci laaj yi auditeurs yi indi, bu ko ñun ñett ñëpp séqee, daan nañu yóbbu ba 11h45, waaye jéem nañ cee indi li nga xamante ne mooy suñu kemtalaayal kàttan. Ñu taxawlu foofu, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal leen kendalu jàmm, ñaanal Oustaz Alioune Sall suñu borom sàmm ko, defal ko concept jàmm. Xam naa mi ngi ci jeexital bi, yal na ko yàlla may mu dellu si ci jàmm, fekk fi jàmm, dellu si waat ci jotaayam bi, ndax auditeurs yi namm nañ ko lool ci waxtaan yu am solo yeeg tontu yeeg pédagogie bi yeeg yi nga xam ne moom la àndal. Waaye ñaanal imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, moom itam tukki boobu mu dem, borom bi subxanahu wa taala sàmm ko ba mu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Jombut ñoom ñaar ñëpp ay bis ji di ñëw danañ teew ci jotaay bi, ñu àndaat niñ ko daan defee, alkitaab melaat na meloon, ñu ànd womar waxtaan wi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal Assane Thioune mi ñu doon wéttali ci wàllu xarale gi, jaajëfal itam Cheikh Omar ci wàllu caméra bi, jaajëfal yéen ñi ñu doon topp, jéggalu leen, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ci kanam tuuti bu 14h jotee danañ déglu Oustaz Alioune Mbaye ci jaar jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Bu ca noppee daañu déglu Oustaz Alioune Sall ci tafsiru Quranul Karim bi. Buñ ca noppee bu 16h jotee danaa dellu siwaat ànd ak mbokk yi ci xamtu. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi, lu jiw a jeexut jógu fa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.